Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.
Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Mbacké. Mu mel ni am na point boo xam ne tam mënul ñàkk, comme fii en tant que ñu ngi fii tey Touba, gis nañu inondation bi fii dafa gën a doy waar. Yaakaaroon ni at wi xëy na mën na gën a wàññeeku, mais gis nañ ni dafa gën a yokk ci côté inondation. Ban pexe nga ci gis ak yan kàddu nga ci mën a nga mën a jox askan téléspectateur yu Jàmm ji info? Parce que tam tey gis nañu ba ci màggal gi nii, tey gis nañu yoon yëpp dafa jël ndox.
Waa ndox mi de, wax dëgg Yàlla, wàññi ko wut moom, dafa yokk Touba. Loolu moom li may wax it, wax dëgg Yàlla, Sénégal yëpp mën nañu koo seere. Ndox mi moom wàññi ko wut Touba, dafay yokk. Inondation yi dafa yokk.
Dafa yokk, ah ça.
Waaye li ma jaaxal mooy budget bi ñu wax ne dugal nañ ko fi ñoom état bi it ci wàllu assainissement dafa yokk. Tam am beneen bànqaas boo xamante ni suñuy kilifa yu baax, ñu leen di sant, leen gërëm, di leen ñaanal ci pas-pas bi ñu am ci sëriñ bi, di ko ànd ak ñoom, di leen yàgg a ñaanal ñu jiituñu, ñu topp ci seen ginnaaw, muy waa Touba ca kanam.
Ah, di def liggéey bu am solo.
Mu liggéey bu am solo. Waaye li ma jaaxal, boo boolee ñaari budget yëpp, impacté wul fenn. Kon an leen na manqué xam-xam.
Xam-xam. Li ciy solution pour.
Fi nga war a teg charrette bi, boo fa tegee fas wi, mais du mën a dem.
Bien sûr.
Ndox gravité la, c'est la force gravitationnelle, ku ne xam na ko. Force bi téye lune bi muy tourner autour du soleil, la suuf si muy tourner autour du soleil. Mooy force bi téye weer yi muy tourner di wër suuf si. Mooy force bi nga xam ne boo bàyyee dara mu wadd.
Bien sûr.
Loolu jàngkat yi xam nañ ko. Force boobu mooy xëcc ndox. Ndox du yéeg, day yol ci mbartal lay wàcc. Lu koy xëcc, force gravitationnelle boobu, ku ko mënta xam, jàngoo ko, boo rëddee ndox du bàyyi yoon, ndox du bàyyi yoonam. Ndox day da nga koy gasal mu jàll ci suuf, wala nga pont ko jéggi ko.
D'accord.
Mais bu fekkee da nga ñëw am tawfeex rek jël béton sap ak état boo xam ne li muy def moo ko tey, day saboté.
Ah bon?
Ah mais am na ci foofu laa ci yam nag, mais sabotage la. Parce que ndoxum Touba mi ñu bëgg ne coûte au coûte na Touba fay ndox, yow mayoo ñu ndox, bàyyi ñu koy ñu liggéey suñu ndoxum bopp. Waaye bu ñu cherché di ñu di mettre ay pression pour que Touba cède, non, attention quand même, am na certaines choses daal yoo xam ni rafetul daal.
Rafetul.
Te suñ kilifa yi ñu amul lu ñoom war nañu gën a xóotal réflexion bi. Waaw, gën a aussi informer ko tedd ki sëriñ bi. Parce que lu fiy jaar di jàll rek jërul yàq lu mag ñi tabaxoon.
Bien sûr.
Waaw, te yàggul, lu fiy jaar di jàll rek. Je trouve que en tout cas daal foofu rek la li ci manqué du koom mi. Donte gëw ma sax état bi, ndax hôpital bii mu wax ne tabax na ko fi barki démb.
Waaw.
Mais rek taj Touba ban det la ko amee, lan la fi def? Mais d'accord, tabax nga fi hôpital, mais hôpital bi ñaata milliards mooy budget bi ñu ko voté pour tabax ko? Bañ dindee xaalis boobu jox la ko, ñaata milliards nga tabaxee hôpital bi? Bu doon 100 milliards, yow ñett nga fi def. Foo def 97 milliards yi ci des? Moo ñu dal ci même fonds Covid 19 bi, 1000 milliards yi wañ jox Covid 19, ana fu 1000 milliards yi Covid 19 bi dugg? Nga ñuy sonal ci affaire ay boy yaanaamaa rek di détourner xeli nit ñi, mais loolu sérieux wul.
Waaw, d'accord.
Sérieux wul. Sénégalais yi dañoo sonn, dañoo xiif, dañoo mar, dañoo rafle. Xam lu ñu war a def? Régler réew mi te bàyyi seen caaxaani politique yi.
D'accord. Sëñ Abdou Khoudoss, daanaka waxtu bi dab nañu, waaye fi ñuy tëjee rek dañ lay bàyyi ñu rek am benn synthèse bi xam bu ndaw bi ñu def. Malgré loolu yëpp nga wax ci président ki nga xam ne Macky Sall, gis nañu tam li ñuy wax rek ni nit moom da nga koy nangul, xëy na def na, waaye peut-être am na ay failles yoo xam ne mënut a ñàkk quand même, war nañ ko mën a nangul loolu.
Ah waaw, mais bien sûr, Macky Sall kay il faut mu def. Xam nga, man li ma mënul comprendre ci yéen Sénégalais yi.
Waaw.
Et puis vraiment loolu fii dama fi taw wax ko, dama bëgg ngeen déglu ma yéen ñëpp.
Muy lan?
Yow da nga yor sa carte bancaire.
Waaw.
Dem ci gab bi, denc fa sa 500 000.
Waaw.
Dem roof carte bi. Bés code carte bi jox la 100 000 francs, nga ne ko merci gab.
Mais
Macky ñu fal ko, jox ko budget réew mi, dénk ko sunu alal, mu ci naaw ki avion di fekk ay kérosène am, di luyee ko sunu palais, di ko fayal léppam ci sunu ñaq ak wii nga xam ñun ñoo ko ñaqal, muy sunu contribuable bi. Ngeen naan Macky def na fi dara. Foofu ngay natt pour xam ne Macky defu fi dara. Na def na fi dara bien sûr, mais lim def lan lañ doon xaar ci moom par rapport ak Sénégal ak sunuy sunu li sunu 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 contribution Contribuable bi, li nga xam ne moom lay dajale ak liy dugg ci réew mi, nan la ko séddalee. Injustice bi nekk ci kumba am ndey, kumba amul ndey, ba kilifa yi dëkk beeg ñépp xam ko, moo nekk ci wàllu budget bu mën a doon, muy hôpital Touba beeg budget bu mën a doon. Buñ nee wotee 1000 milliards pour benn projet, buñ ñëwee jël 200 milliards def ci, jël seen 800 milliards yóbbu. Loolu aussi laa la bëgg a xamal ne la jul nga xaalis yi ñuy dajale nii. Gis nga li xew Guinée barki démb, ministre yaa nga ne ñu leen di weer. Yàlla bu mu xew ci suñu réew mi, yàlla bu mu xew sous région bi, li fi xew yàlla bu mu xew Sénégal. Sénégal mérité wul loolu. Te njiit yu mooy dëgër bopp képp, parce que nguur kenn mënul day dofloo nit. Da ngay naan lu ñu wax xalam nga ni mën naa ne c'est possible, xaaral ma kii enfin buy kii du gën.
Du de Modou Faty Khary Mbacké, ñu di la santaat bu baax ci disponibilité seen jotaay noo ko jàngate la woon, ndax mënut a woon ñàkk, ndax ni ñu ko waxee tamit temps bi xat na, jot bi bari na, mu am ci ay yitte yu am solo sax yu mu waroon dox, waaye itam jotaay bi tax na xëy na mu wàññi ci rek jox ñu tuuti ci temps am. Sëriñ bi Mbacké, ñoo ngi lay santaat bu baax, looy tàggatu?
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen tamit ci seen dispo. Ku ne xam ne yoon wi xat na bi ngeen di ñëw. Di sant Taalib yi murit yëpp, di sant jullit ñi ci taxawaay bi. Tey ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, mbas mi nga xam ne moom la fi indi, yàlla nañu ko fi Yàlla jëleel. Te ñi nga xam ne ñoom la dal, ñu nekk ci hôpitaux yi, Yàlla taneel leen ak jàmm bañ génn. Te safar ji lépp lu ñu ci doon xaar, yàlla nañ ci Yàlla dëppale ak loolu. Njëgalul Yàlla, njëgalul Yàlla ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Defal ko mbooloo mu jullit. Waaw, jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax.
Jërëjëf Mbacke. Mbokk yi, seen jotaay noo ko jàngatewuloon fii tey ci Touba Mbacke. Tey ñu fekk tey fii ci résidence bi nga xamante ni ci suuf su tedd su sell gile, 18 safar ñu di ko waajal, waaye itam ñu amoon seen jotaay noo ko jàngate ak sëriñ Abdoul Khoudoss Mbacke moom sëriñ Modou Fat Khary Mbacke. Ñi di ko santaat ci taxawaay bi nga xam ni ak disponibilité am, di ko santaat rek Mbacke, di ñaan suñu borom rek gën a guddal sa fan, gën laa defal tawfeex tey seen na defal la saxaat dara ci barke sëriñ Touba Xaadim Rasul, nga yàgg fi lool ak mboolem njaboot gi yëpp. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax. Mbokk yi, seen jotaay noo ko jàngate la woon, ngeen ci doon ànd ak ci wàllu caméra bi, éclairage bi ak montage Seydina Omar, présentation bi seen mbokk taalibe la woon Mouhamadou Lamine Mountakha. Di leen jox dig daje ci beneen jotaay ba beneen yoon.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.